Yasaay, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Xalifa rappeur, ah, làmmiñu askan wi noonu naa fekk yi tous ñebe ngay put puti. Waaw, lu ma dégg muy put puti si réew mi boobu ba léegi, gaan loola la noonu. Lu ma dégg muy put puti si town bi, am lan la wax? Am lan la wax? Mu ne day xar géej gi. Mais am yaa mën a fen, mais am bàyyi sawaay, am du changé quoi. Am non, am du nit. Thierno Amadou Diallo la tudd, Ndreng la, Ndreng. Papam waa Guinée la, nekkoon ancien militaire. Yaa ngi dégg? Maamam moo dëkkoon fee Colobane. Am sama boy la, sama boy la woon mbokk, suñu fils la. Ñun ñoo ko dugal ci sécurité en 2014, yóbbu ko ci Pape Diop. Ñoo ko formé, jàngal ko lu bëri ci sécurité. Mais lépp lu mu dugal rek da siy ëppal, di tëbakat dal ba pare ndax nekk nit ku mën a fen, mën a xànju. Am ni ngeen koy gisee nii, booy bu ndaw la, dafa précoce, 92 la, dafa précoce. Yaa ngi dégg? Yaayam instant mi ngi dëkk Ouest Foire. Maa ngi doon dégg si rajo bi gars yi naan xaw ma dañ ko tëjoon, affaire yooyu. Loolu dëgg la. Am mi ngi woon si kaso bi, def na fa 2 ans. Am def na 2 ans si kaso bi. Bi mu nekk si kaso bi, saa waay xoola, yaay yi ñun la doon woo. Caca doy na ma seede, ñu koy jàppale di ko taxawu. Mais am saa waay xoola, mooy nit ku mën a fen, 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 fen. Am xoola, am mooy gis saa waay téléphone bi nii sax ne téléphone bi saa waay jamaa la. Par force nga wax, xoola, mu waat si alxuraan, lu ne mu dugg si. Yàlla noonu la ko bindee, mooy genre mythomane yooyu. Loolu la tubaab naan mythomanie, feebaru fen, feebaru fen dëgg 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 dëgg. Saa waay xoola, balaa ngay xam ko mu dal, demal si am. Thierno Amadou Diallo noonu la tudd, mu tuddee boppam ay xama Kounkandé, parce que xam na ni instant bii nii xama dem na ba gis ni maanaam xëy na garde corps bi fayetu ko, parce que ñëw na ëppal na si xama tëbakat dal, ñëw naan ay def na formation, ay buveur de sang, tuddee boppam buveur de sang, xama di waat naan def na armée. Te ngeen koy gisee nii, gan di tapet la, barki alxuraan, tapet bu mag la. Yàgg nañ ànd mission, saa waay xoola, coow am mu daw dem ñibbi. Balaa ñu koy gis, saa waay xoola, day fekk ñun ñu ñibbi, fa nañuy tase. Noonu la demee. Am booy xam nañ la bu baax, mais alku moo ko dugal si, alku moo ko dugal, saa waay xama si ñëw dugg léegi naka léegi sëriñ la, xama di lekk xaalisu sénégalais yi, di truander sénégalais yi. Léegi tey si tey say caaxaan doyatu la, ngay lan ngay def? Xar géej gi. Am ngay da ngay xar géej gi. Yow léegi yonente nga foog sa bopp. Mais am yow saawaay, vraiment yow weesu nga sax alku. Yow saawaay, lii nii yëpp na xoola, parce que ñëwoon na ñu yóbbu ko maanaam si sang bi Bacha Maam Rinsa pour mu tarbiya, tegu si yoonu jub. Mais ñëwoon na kër Bacha Maam Rinsa, dafa affaire réewande ba sang bi bés boobu da ko dàqoon. Xam naa ndax martaba boobu moo ko dal, martaba Baye Cheikh Mamour Insa Diop, martaba Baye Niass moo ko dal, moo tax mu alku.